Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer.
Aoudu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, comme niñ ko baaxoo di ko defee rek, fan yi nga xamante ne dañoo nekk ci benn silsila boo xamante ne dañ ciy tontu kii di Oustaz Ahmad Diop. Kon ñu ngi ciy ñëwaat léegi léegi di ci ànd ak Oustaz Fadel Ndiaye. Vraiment di kontaan ci moom, te tamit di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, wattu ko, aar ko, Yàlla def leeral yi nga xamante ni wala juhud yi nga xamante ni mi ngi koy def pour leeral nit ñi lënt yi nga xamante ni Ahmad Diop mi ngi koy tasaare, Yàlla defal ko ko ci misaanu xasanaatam. Waaw, ndax lii moom mënta ñàkk. Bu fekkee ne dafa am ñoo xamante ni dañuy lëntal, am ñoo xamante ni di leeral lënt yooyu noonu di ko teggi. Te tamit di wax Oustaz Fadel, Yàlla na Yàlla fay la. Mbokk yu baree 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 bare ñu ngi koy apprécier, moo xam ñi nekk ci TikTok bi, moo xam ñi nekk ci WhatsApp, Facebook, YouTube, fépp mbokk yi ñu ngi jot radd yi. Ba pare yemul sax ci Sénégal, waaye ci àdduna bi yëpp nit ñi ñu ngi ñu ciy woo ak di ñu envoyé ay message di wane ne vraiment kontaan nañ sa taxawaay. Waaw, barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa ala. Ñoo ngi dellu nuyu mbokk yi, di leen ziar, ñaan Yàlla sunu boroom mu boo leen defal tawfiq. Di jégalu baax a baax ci guddi yi nga xam ne suñu jotaay mi ngi koy guddee, ndax fan yoo nekk tukki te ñu am jot lu dul ci waxtu wi. Wallahu mustaan. Kon ñoo ngi yemoon ak Oustaz Ahmed Diop ba tey fi nga xam ne dafa lay jéem a layal li nga xam ne gàmmu ak dëgëral li nga xam ne mooy taxawaayam ci loolu ak li tax mu ba gisoon wala boog mu bàyyi gisin bi ne gàmmu baaxut, ci ne gàmmu baax na. Bokk na ci mbir yi mu indi mooy daal di xamle ne moom dafa bokk ci ahlu sunna li ñuy wax mooy di mbir sàngam bii de, rawat na mooy ñu jëlee gàmm bil xusuus, su fekkoon ne sunna la kon saxaaba yi doo leen ko, ñoom ñoo leen ci jiitu, ndax saxaaba yi ñoom ñoo leen gën a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di jël wax ji daal di koy soofantal, daal di jël wax ji daal di koy sànni, xam le ne loolu moom mënuñu koo wax. Mu ne day indi lay ci luy teggi wax jooju, muy joxe ay amthila. Mu bokk ci amthila yi mu joxe mooy tegoon ne mu waxoon ne tuddoon na ca, indi woon na Buxaari, indi def mooy Muslim, waaye bala bu daa indi li nga xam ne moom mooy ay saxaaba. Mu ne xoolal Yonent bi sallallahu sulhul Xudaybiya, ba nga xamee ne yéefar yi yónnee nañ ay nit ngir ñu xool toogaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk nañ ki ñu yónni woon balaa muy doonub jullit, kii di Urwa ibn Mas'ud. Urwa ba bu ñëwee xool ñi nga xam ne ñooy saxaabatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa am ay wax ba mu delloo, daa am lu mu yéefar yi na leen man ne gis naa ay buur ba tey seeni nit di leen màggal, waaye gisuma moom nit koo xam ne ku raw ay nit ni ñu màggalee kii di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tifliwut ak tiflitu tàbb na ci loxo kenn ci ñoom, su jàppoo ñuy xaw a rayante jàpp. Ahmed Diop wajul istidlaal ci waxam jii nii wala boog ci wax ji mooy xool leen, mu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo doon def jëf yooyu mooy ñi nga xam ne ñooy tuubeen yu bees yi saxaaba yi, waaye ñi nga xam ne ñoo doon jiitu ñoom nekkuñu woon ñi mag ñi ci ñoom, daaw ñu ko def, defuñu ko. Te lii tekkiwut ne ñoom ñoo gën a bëgg saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ji nag li ci nekk taxabutaat, uxlutaat, kenn xamul nu mu toll. Te.
Dafa day firnde mbokk mi ni mu ñàkkee peek, ni mu ñàkkee tasawur ba tey mazhab ahli sunna wal jamaa rawat na ci bunt bi. Sunu jëlee li nga xam ne moom la daal di wax, la ci jiitu mooy ne ahlu sunnati wal jamaa ñoom nekkut ne dañuy jël lay mu nekk ab lay boo xam ne dañ koy jël ibtidaan naan nit ñi yéen gàmmu baaxut ndax yéen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ñoo leen gën a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom defuñu ko woon. Sori nañu wax lu mel noonu. Ahlu sunnati wal jamaa li tax gàmmu xaram, li tax gàmmu baaxut, dafay dugg ci ay règle générale, dugg ci ay adilla général yoo xam ne nekkut rek ci gàmmu rek lañ koy indi. Bokk na ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Mooy xamal leen ne jublu ngeen jublu ci bis wi, te loolu nañ ci ñëw ndax mbokk mi dafa mel ni mbir moom da koo jël sànni fële di ca defi jaamu Yàlla, te loolu rotul ci sharia. Jublu boobu noonu dafay dugg ci mbir ba ne sos, te ñoom wutewuñu def duñ sos. Kon loolu bidaa la koo xam ne mënta doon lu baax. Ak addil lañ tudd fi yëpp li nit ñi fi ñu jaar ñoom ba xam bay xamal nit ñi ne lu kañ la lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ak saxaabam nekk li nga xam ne mooy bidaa, bi qaddi nadar ci ndax saxaaba yi ñoo gën a bëgg wala gën ñoo bëgg. Wax jooju dañ koy faral di wax di leen ko indil, doonut kon dali ibtidaan, waaye ngir tontu i'tiraat la ci ñoom la ñuy, ci ñoom la nga xam ne moom la ñuy wax. Li ñuy wax ne koo xam ne taxassus ci fiq la, faral di munaqasha, mooy waxu borom xam di nga xam mooy di nga xam ne mu ngi indi dalil, di nga xam ne mu ngi indi mu nekk i'tiraat ci dalil. Ñoom ñooy indi lay comme moom ni mu ko indee, ñooy indi lay bëgg a saxal la ñu nekk ne ñoom lii li tax li koy bokk la koy rafetal la koy baaxal mooy bëgg ñoom guñ bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu waxee loolu ahlu sunna da leen di tontu rek ci ñoom seen dalil boobu ñu indi, ginnaaw bañ xamalee ne mbir mi cosaan ba moom mooy nekkut loo xam ne lu sax la diine, ndax li nga xam mooy cosaan ci diine lu ñuy jaamoo Yàlla su borom faaw mu am lay. Kon ñoom ba nga xamee ne amuñu lay ci daal di saxal daal di ne jëmmi ñu daal di jublu mooy màggal Yonent bi am nañ ci lay, loolu duñ ci werante, màggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am nañ ci lay, waaye jëmmi nag bis bii moom daa màgg ndax lii sàngam. Masala nit su la woon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa màgg, kon yonent bis bu mu nekk rek bu mës a ñëw ci àdduna mu fekk ko rek mag bis boobu day màgg. Ma nafsu shay ni ñoom waxee ne yéen bis mu juddu bañ jàpp na mu fa judd dafa màgg, noonu la ku nekk mën a waxee ne yéen salaam bis ba nga xam ne ca lañ ko wax yu bisoo bisu màgg la, dama koy màggal. Bis bu yonent bi sax fekkee rek daa màgg. Mën nañu egg foofu di soo ma dàq, soo saxaree gàmm gi mënoo ma dàqal kenn, loolu wax rek mën naa la ko wax fa de. Kon ahlu sunnati wal jamaa ginnaaw bañ leen xamalee na leen kon yéen jëmmi bis bii ngeen jël di ko taxsiis di def ay mbir di ca wan jàmm gàmm wala boog di ca wane mbëggoo leen bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu amut lay ci sharia. Ñoom ñoo ne mbir mi mbëggeel la. Ahlu sunna leen tontu nag ci loolu, ñu dellu leen ko nee su fekkoon ne loolu dafay tekki li nga xam ne mooy mbëggeel, jàpp bis woowu noonu di ko def ay jaamu Yàlla, loolu dafay tekki mbëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee loolu lay tekki, kon saxaaba yi dañ leen ciy jiitu, ndaxte lii di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la shakkan fay dugg ci baabul iman, day dugg ci buntu ngëm. Te lépp loo xam ne dafay tax ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, firndeel bëgg yonent sallam, la shakk lislaam daf koy digle. Moo boobu lay faral di wax ne su la diglee ne la bëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam ne mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg kenn mënu koo xëy forcé ko nit, mënoo xëy ne damay bëgg, soo bëggul ceeb mënoo suñ ne ko bëggal la te bëgg ko tey da lay forcé rek, da lay rey waaye mënu ko bëgg. Waaye su la bëggal dara mooy defal asbaab yi tax nga bëgg mbir moomu.
Ngay def asbaab yi tax nga daal di koy bëgg. Kon lépp loo xam day dellu ci bëgg yonent sallam dañu koo digal. Kon lii nii bokku ca. Te seen gisin gi ngeen am yéen kon ba nekkoon da ngeen bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su fekkoon ne noonu la amee kon doo dañ ci raw saxaaba yi, ndax ñu nag ñoom te Ahmad Diop dafa d'accord ci ñun, dañuy wax firndeel na ko. Kon moom weddiwut ne saxaaba yi ñoo gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala aqallu shay li feeñ ci waxam mooy ne ñee mënuñoo raw saxaaba yi ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon su boobaa delloo leen wax jooju mooy lan, xamal leen ne kon lii ngeen di wax ne bëgg la, lii ngeen di wax nii ne bëgg la, su fekkoon ne bëgg la, su fekkoon ne dafay tegtale bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon ak jaamu Yàlla lay doon. Taazim bi d'accord nañ moom indi na saxaaba yi daan taazim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye anam gi ngeen di taazim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon ne bil xusuus dafay tekki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon ñi ngeen tollool ak mbëgg wala ñu leen ci mbëgg te ñu loolu lañ gëm ñun, am na ci xawma lu mu ci gëm moom, ñooñu mënuñoo ba mbir mi. Lu dul ni ñoom suñ ko bawee ci ñaari mbir yi la dem, mooy kon ñoom suñ ko bawee ñii dañ ko mën nañ ko mën a bawee mu mën a doon loo xam ne kon mu bañ a nekk luy indi ak naq seen bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ñoom seen jamono lu taxoon ñu ko def amu fa woon, te loolu Ahmed Diop jàpp naa ne loolu mënul taxaw jàkkaarloo ay nit ci xam-xam di leen ko wax. Lan moo mën a tee saxaaba yi gàmmu feete bisu anniversaire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amut. Fekkee ne bëggeel génn wax mi ngi fa woon, kon asawal muqtadi moom mi ngi fa woon, kon mënut a taxaw nañu yéen ñoom jamono jooju amul tax ñu waroon def loolu. Te moom mi ngi indi ay mbir yu bari yoo saxaaba yi dañ ko doon def, dama na ba egg ci sax nag ne saxaaba yi dañ doon bañ lu leen yonent bi digal ngir taazim ko. Kon saxaaba yi naka la ñuy bawee gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak la ca nekk la muy firndeel ci ay mbëggeel. Saxaaba yi mënuñoo saxaaba yi kon mënuñoo def, ñoom mënuñoo nekk ñoo xam ne dañuy bëgg yonent sallam wala tollu ñu ci mbëggeel. Ñoom loo xam ne mbëggeel la ñu xam ko wala bokk ñu la tax ñu war koo def nekk fa, ñu daal di koy ba pare ñu tolloog ñu mbëggeel. Kon ñee ñoo leen gën a bëgg. La al iman yatilu yanqus, koo xam ne moom ci ab baab buntu ba ab buntu ci ngëm Yàlla jëf na fay jëf, foofu moo lay ëpp ngëm Yàlla ci buntu woowu. Kon ñii suñ demee ba egg ñoom ba egg dolli ci saxaaba yi ay mbir yoo xam ne dañ ko doon def, ñoom ñu def ñu yokku ca loo xam ne saxaaba yi defuñu ko woon, te saxaaba yi mënoon nañ koo def defuñu ko, la chaque ne ñoom ñooy gën a bëgg yonent bi saxaaba yi. Te ñun dañoo xam ne ñoom mënuñoo bëgg yonent bi sallam saxaaba yi. Kon su fekkee saxaaba yi amuloon lu ko tere def tamit, kenn du wax ne gàmmu am na leen ko tere def, dara terewoon ko def. Abu Bakar ñëw na toog xarit, Umar ibn Xattaab ñëw toog, Usmaan toog, ku ci mel ni soo ko jëlee 20 at ak da boole ci Ali mu dem ba 30 at, ñoom ñëpp ñëw ñu ne kenn ñoom màggalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te amul dara lu leen ko doon tere, te amul lenn loo xam ne lépp loo wax ne moo tax nga koy def moom seen jamono daje woon na fu ñu def ko. Kon ñaari mbir moo des, wala bokk benn mbir moo des, mooy kon saxaaba yi mbir mu njëkk mooy ñoom dañoo gàttanlu, mooy saxaaba yi kon ñoom dañoo gàttanlu, mooy seen bëgg yonent bi sana foofu dafa des, ñii daal leen di raw. Loolu xam ne Jóob d'accord ci. Kon leneen li ci des mooy lenn rek moo ci des, mooy ne saxaaba yi ñoom kon loolu jàppewuñu koon bëgg. Yéen li ngeen jëlee teg si daal di koy jàppee ne loolu bëgg lañu, saxaaba yi ñoom déggewuñu ko noonu, yonent bi jàngaloon ko bari ñu dëppoo ñoom nag ci bañ a déggee noonu mbir yi. Su boobaa kon lan moo ñuy wute de, mooy ñun dañuy nekk ci yoon boo xam ne texte niñ koy déggee mooy la fahmi salaf umma, ñu daal leen fi ñu d'accord ak yéen nekkoon ne Ahmed Diop moom ak nitam ñoom tënkuwuñu ci yoonu saxaaba yi. Kon boobaa soo ko nanguloo rek ne ñun ñoo topp saxaaba yi, waaye yéen di ngeen wutee saxaaba yi, su boobaa nag werante gi du bareeti. Waaye mënoo leen continuer di jaamoo Yàlla sunu borom nii ngi koy jaamoo ba pare bëgg a nangu ne saxaaba yi ñun ëpp, ñoo leen gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, pare ngeen di def loo xam ne ñoom mënoon nañ koo def, dara teru leen koo def, ba pare ngeen ne ñoom gënoo leen a bëgg saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ànd ak loolu yëpp ñoom seen yoon ngeen di topp, loolu mustahil. Kon ahlu sunnati wal jamaa tontu la ñuy tontu ñoom ay wax yu ñu wax, waaye jëluñu kon lii mu nekkoon dalil istiqlaalan ne lii dalil la pour ne leen ca njëlbeen nga lii moo tax am baaxut, waaye tontu ji leen tontu tamit tontu lu ko jub xocc.
Te saxaaba yi nag lii dañ ko doon wax. Ma Ahmed Diop dafa jël soofantal wax jooju ne dafa mel ni wax joo xam ne wax la joo xam ne dafa Alxuraan moo ci wàcc. Soo ko digg muy wax te li dangereux ci Ahmed Diop mooy daa mel ni li muy teggin yëpp njugug sunna gu bees ñoo koy wax, ndax foofu lay jógee, foofu lay tàmbali. Day mel ni njugug sunna gu bees ñoo koy wax, te la muy dàq lu ci ëpp saxaaba yi ñoo koy wax, ponkal yi ca salaf ñoo koy wax, ponkal yi ci borom xam ahlu sunna ñoo koy wax. Lu dul moom li ñu tuddee njugug sunna gu bees gi mooy sunna rek, mu daal di jël ay wax daal di koy bëgg ci kaa jaare, bëgg a jaare ci ay xale pour dal ay mag ñi, mooy sunu mag ñu baax ñi. Ki ñu réere wut xadiis bu siiw la boo xam ne jarut nit ñi di ci tudd nañ ko lu bare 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 bare, ne nii ahlu sunna istidlaaloo daal di delloo ay lay noo foofu la ki nga xam ne moom mooy Abdullah ibn Mas'ud daal di jaar ak i nit. Abdullah Mas'ud ba ko Abu Musa al-Ash'ari daal di koy fekkee, daan ne ko fekk naa de ci jàkka ja ay nit def loo xam ne moom xamuñu ko woon. Gis nga mu ñëw fekk leen ñu toog, ñi di tasbiix, ñi di kii leen wax leen subhanallah, alhamdulillah, wax leen di leen tuddloo ay tur Yàlla ci ab anam lan doon def yëpp dara nekku ca. Soo ko jëlee ci li nga xam ne mooy ci umum li yonent bi Yàlla digle ak yonentam ci tudd Yàlla sunu borom. Ba ñu defee loolu yëpp, waaye lañ ko teg ba mu ñëwee daal leen koy ngàncal, xamal ne leen lii baaxut, lii du sunna. Moom lan lañ ko wax? Ñun de lii jublu ñu dul xayr. Gis nga comme ñi ñëwee ñun de lii jublu ñu dul woon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñu xamal na ko ñoom bëgguñ jubluñu ci lu dul yiw. Lan la wax? Wala sax balaa mu ne wax loolu mooy mu xamee ne ñoom yiw lañ jublu, ndax xam na ko njëlbeen ñoom yiw lañ jublu, moo tax mu daal dina jiital ne leen yéen de ñaari mbir yi moo am, mooy imma da ngeen a raw ñam na ñooy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala da ngeen a sos mbir bu bees. Mooy raw gën leen a xir, gën leen a bëgg yiw, gën leen a bëgg sunna, moo tax ngeen def li, wala ngeen sos mbir bu bees. Comme ni ñuy waxee nii, imma da ngeen raw saxaaba yi ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, imma ngeen sos lu bees rek. Su ñu waxee ñun de bëgg ñu lu yiw, mu ne ñaar nit ñoo bëgg yiw te duñ ko jot. Xadis bi xadis bu wér la, soo ko boolee ci di asar bu wér la, doon am ñu koy jéem a dàq. Nga am na fi Abdul Mas'ud nam leen delloo seeni mbir, ñoom la ñu jàpp ba tey ñu def lii mooy lan, daf leen a delloo ci ne saxaabatu kiram ñoo nekk ñoon ci mbir yooyu. Te am na yeneen i waxam yoo xam ne da koy Abdullah Mas'ud daf koy wax lu ci lu bari ci asaar yu bare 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 di ñëw jëlee te duwaat ci mooy topp leen ñi nga xam ñoo leen jiitu, ba leen lañu ba yem leen ñoom fa ñu yemoon. Kon saxaaba yi ñoom lii daa bokkoon, mooy saxaaba yi ñi jiitu daawuñu def sàngam, dafa bokkoon ci yoon ya ñuy jaar ngir daal di xamal ñay def loolu ngir xir daal nañ cey tax a jóg, ne leen su fekkoon ne yiw la de ñoom dinañ ca jiitu. Sagam nag ñoom jiituwuñu ca, kon loolu lay tegti ñoom gisewuñu woon mbir mi yiw, ndax su nekkoon yiw kese, su nekkoon yiw boo xam ne yiw kese la wala yiw ga moo ëpp lor ga, saxaaba yi ñoom ñoon ci jiitu. Li waral loolu mooy lan? Ndax ñoom dañoo xam saxaaba yi dañoo nekkoon nit ñoo xam ne Yàlla sunu boroom leen a tànn. Moo tax ba tey ci Abdullah Mas'ud muy wax lu mel noonu, mooy yonent bi Yàlla sunu boroom dafa xool jaami mu tàmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu delloon xool saxaaba yi, gis nañu gën a rafet xol, gën caa li nga xam ne mooy xóot xam-xam, mu dal di tànn ngir ñu daal di ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi seen imaan, seen ngëm Yàlla moom mooy nattuwaay gi. Moo tax Yàlla wax ci ñëw seen ginnaaw ñoom ne leen wa in amanu, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo tuub ginnaaw ñu jiitu, te ñen ñoom ay saxaaba lañ, ñu duggaale ci. Mu ne wa in amanu misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Al imaanu qawlun wa amal. Soo leen gëmee comme ñoom lañu gëmee, ngeen xam ngeen ne njub ngeen, yéen a ngi ci njub. Te al imaanu qawlun wa amal, wax la ak jëf, waxi xol, waxi làmmiñ, jëfi xol, jëfi cër. Yàlla daf ñoo xamal ne sunu ngëm du nekk ngëm goo xam ne ku ñuy nekk teg ci njub la, lu dul ne dafa nekk comme ngëmu saxaaba ya. Moo tax ba ñuy tagg tamit ñi mu tagg mooy ñi nga xam ne dañ leen a topp ci ihsaan. Déglu bu baax. Kon saxaabatu kiram moo tax wax Ibn Mas'ud ak koo ci jël rek nii la ngëmoon, ndax di alquran moo ko xamle, mooy ñoom dañoo doon modèle. Modèle ba ñuy topp dañu wattabi sabila man anaaba ilay, daf ñoo toppaloo. Topp googu mooy topp boo mënoo koo weesu, mënoo koo jiitu, day teg tànk nga teg tànk. Bis boo jiitu rek teg tànk fu mu tegu toppatoo, yow ko Yàlla ñu topp. Looloo tax saxaaba yi fekkee nit ki dafa jëf ba loo xam ne saxaaba yi jëfuñu ko, la shakk ne lay la ci ne yow da leen a raw, ndax dañ laa gërëm ci topp gi leen topp. Wa saabiquuna al-awwaluun min al-muhaajiriina wal ansaar walladina ttabacuuhum bi ixsaan radiyallahu anhum wa radu anhu. Ñii la Yàlla sunu wax, sunu boroom ñii la gërëm, mooy ñu topp saxaaba yi. Kon jëmmi saxaaba yi nit daa leen di raw, koo xam ne da ngay jàng alquran di ko settantal ba tey ba ci xiirtal nit ñi, ba ci xiirtal nit ñi di ci insister, waroo ñoo di soofantal wax joo xam ne dafay wan nit ñi ne ah saxaaba yi nag waroo leen a dépassé moom. Jëf lu ñu jëfut loolu problème la, bëgg a fas lu ñu fasut problème la. Te day gis ne ni mu soree nit ki di jël wax jooju naan daf mel ni aaya bu ñu aaya lu aaya bu wàcc la, jël wax ji daal di koy soofantal, te mu nekk wax joo xam ne alquran da cay saf sap, sunna saf sap, wax saxaaba da ciy saf sap. Qul alhamdulillah, xam ne ma sox ñu naan qul alhamdulillahi wa salaamun ala ibadihi alladina istafa, mu ne ñooñu ñu jublu mooy saxaabatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tayib, wax jooju ay boroomi xam-xam tam yu mag yoo xam ne jàpp naa ne bokkuñu ci njugub wala njugub xam ñu ko tuddeeti njugub sunna gu bees gi ñoo ko waxit. Kii di alxaafid Ibn Kathir ci tafsiram mi ngi wax ji, dafay wax ji mooy ci laaya bi Yàlla sunu boroom di waxee wa qaala alladina kafaru lilladina amanu law kaana xayran ma sabaquuna ilayhi. Mu dafay wax ne wa amma ahlu sunna, kon wax ji moom waa ahlu sunna ñoo koy wax, Ibn Kathir ñoom la koy askanale. Mu ne wa amma ahlu sunnati wal jamaa fa yaquluuna fi kulli ficlin wa qawlin lam yathbut an alsahaaba huwa bidaa liannahu law kaana xayran la sabaquuna ilayhi liannahum lam yatrukuu xaslatan min xisaali alxayr illa wa qad baadaru ilayha. Moo tax kii di Ibn Kathir nee na ahlu sunna wal jamaa ñoom li ñuy wax lan la mooy gis nga seen yi ngeen di bépp wax ak bépp jëf boo xam ne saxul ci saxaaba yi bidaa la. Mu ne ndax su fekkoon ne njub la ñoom dañ ci jub jiitu, mooy su fekkoon ne njub la ñoom dañ ci jiitu, wax joo xam ne njub la wala mu doon jëf joo xam ne njub la ñoom saxaaba yi dañ ciy jiitu, ndax ñoom bàyyiwuñu benn wet, amuñu lu ñu bàyyi ci loo xam ne dafay doon yiw lu dul ne njëkkante nañ ca, lu dul jiitu nañ ñu ca, lu dul gaawantu nañ dem ca. Kon wax ji daal koy soofantal, ndax fekk ne jóge ci ku askan ahlu sunna ci boobu ahlu sunna, wala boog ku jàpp ne da bokk ahlu sunna wala boog ci njub la nekk, te doon wax ju yéeme. Te lii mu wax it moom la Cheikh Islam Ibn Taymiya wax, lii mu wax it mooy waxi Cheikh Islam Ibn Taymiya, te jàpp naa tamit Cheikh Islam Ibn Taymiya jàpp ne Ahmad Diop boole na ko ci njub sunna gu bees gi. Moo tax Islam Ibn Taymiya day wax naan ba muy wax ci gàmmu, ba muy wax ci laaju ci gàmmu, nee na ci Majmu Fatawa: law kaana haadha xayran maxdan aw raajihan la kaana as-salaf radiyallahu anhum axaqa bihi minna fa innahum kaanuu ashadda mahabbatan li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Wa ta'ziman lahu minna. Nee na su fekkoon ne yiw la mooy gàmmu, mu doon yiw kese wala yiw goo xam ne mooy la ca nekk la ca ëpp yiw la, mu ne kon ñi nga xam ne ñooy salaf ñoom moom sax moo gën a yaatal moom ñooñu ciy jiitu, ndax ñoom ñoo ñu gënoon a tar bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ñu gënoon a màggal seen màggal yéen moo gënoon a màgg rëy sunu màggal. Ak wallahi dafa mel ni kuy leeral, kuy bëgg a lëntal Yàlla day fatt sam xel. Mbokk mi ngi li muy nettali yëpp ci taazim gi saxaaba yi doon taazim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tegtewut li muy tegtali dëgg mooy ne kon su fekkoon lii yiw lañ jiitu ñu ci. Ñoo xam ne dañ daan gaawantu ji di ko màggal ba ci mu leen di tere ñuy bañ ci ay waxam moom, ndax màggal ko ñoom mu bokk seen yoon ay ñu xam ay xam xadiis Yonent sallam, xam fi Yonent bi toll. Ñenn ñi laalla ba Yonent bi di gane àdduna ñu teew, suñu teewul tamit jege nañ ko, xam Yonent bi, mën a xam bis ba mu juddu, ñoom ñëpp ñu dëppoo ci bokko nga xamale ñoom ñu xiiroon, ñu nekkoon ñu sawar ci màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi loolu ku ko wax ba bari wëlbatiwaat naa ñu nag ñun mën nañoo def lu ëpp ñoom la ñuy def, mën nañoo def loo xam ne bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom duñ ko def. Si Yàlla dafa mel ni si Yàlla dafa fàtt sama xel. Kon wax jii nii ngay sofantal waxi boroom xam-xamu sunna yi la, te waxoo nag lu koy teggi. Ndax waxoo lu koy teggi mooy ni ñëw ci li mu indi ci qissa sulh al-Hudaybiya. Li jiitu mooy sulh li nga xam ne mooy qissa bi amul fenn fu mu waxee ne ñi nga xam ne ñoo doon def loolu tabarruk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy saxaaba yi ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi doog a tuub. Jëmmi ña ko def wala boog jëmmi loolu ci sulh al-Hudaybiya la tekkoon ne saxaaba yi fa nekkoon saxaaba yi doog a tuub lañ. Tekkoon sax nag ne saxaaba yi mosuñu ko def balaa boobu, bal dafa am lu bari luy firndeel lu wóor loolu. Mooy sulh bi ñu fa nekkoon mooy saxaaba yi nekkoon Medina. Am na ñoo xam ne bañ tuubee la yàggut, waaye ñu ci ëpp nag ñu nga nekk ca ñooy ansaar ya jiitu ak al muhaajiruun ya nga xam ne ñoom ñoo jiitu, ñu ngi fa woon ñoom ñëpp. Kon ba ki nga xam ne mooy Urwa ba mu ne gis na wala boog ba mu joxañee daan ne gis naa ñoom duñu jàpp lu dul xaw nañoo reyandi seen jàpp googu jàpp, lan moo ci génnee saxaaba yi ñi ci des ñu génn ñu gën a mag. Ban dali sa ngay wax ne Abubakar bokku ca. Ànd ak ni sulh boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la watu na daal di jël karoom jox ko, kan la ko jox? Abu Talha bi xam ne kon jëkkëru Ummu Sulaym, kooku noonu ci saxaaba yi ndaw yi la bokk. Am lu mu ko jox moom mu denc, la ci des mu daal di koy séddale. Kon wax ne yeneen saxaaba yi jëluñu. Dafa sax ci ay yeneen asaar yu bari yoon ne li ngay wax saxaaba yu mag ñoom dañ daan tabarruk ci li nga xam ne mooy asaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo na yar xadiis yu yaay Aïcha radiyallahu anha ba mu leen jëndalee ab benn mel ni mouchoir ne leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fii la bakkanama rote. Am na lu sax ci Zubayr wala boog lu ñuy askane Zubayr ci naan gum naan li nga xam ne mooy deret Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte loolu am na ay borom xam yu ci taxaw ci akuka ndax wér na wala wérut. Saxaabatul kiram ci njëlbéen ga ak ña mujj ñi ñëpp dañ daan tabarruk. Suñu amee occasion yi tabarruk ci li nga xam ne moom mooy athar nabi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy tabarruk bokk ci li nga xam ne mooy lu aju ci yaramu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana fii nii xadis bi nu muy waxee, nu mu mën a waxee ne ñee bokkuñ ci woon, ba nga bëgg caa tegtaloo ne ñoom def gi ñu koy def, kon loolu tekkul ñoo gën ñële, ñoo leen ëpp li nga xam ne moom mooy iman. La moo tax ñee duñ ko def kon, wala ñee dañoo am mu ne ci biir waxam pour defar loolu parce que ñi ñoo gën a solo. Lan naka la Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ab yiw Abu Bakr Siddiq waaw na ko wax ne musuma njëkkante Abu Bakr der ba mu jiitu ma. Nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa xëy di wax ne tey ku def tànkam Ku woor, ku dem ziyaare bàmmeel, ku def nangam, lépp Abubakar moo ko def. Nga ne mbir a ngi nii buy wane bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abubakar Siddiq moom toog daal di croiser ay bras. Ah tayib, loolu mooy beneen njaxas ngi nekk ci waxam mooy ne lii di xadis bii nii la muy wone mooy jawaaz tabarruk bin nabi sallallahu alayhi wa sallam, jawaazu tabarruk bin nabi sallallahu alayhi wa sallam. Tabarruk boobu nag dafay am laazim, mooy ne la shakk ne doo tabarruk ci tiflitu kenn yaram kenn, loolu kooku ne anta tuazzimu, lu dul ne kooku danga ko bëgg, wala aqallu shay jàpp nga njariñ ca loolu, mooy ca mbir moom ngay def. Kon tudd ne ñoom dañoo jëmmi ñu daal tabarruk googu noonu nekkul jëmm googu noonu mooy taadim bi, waaye dafay tegtale taadim, mais jëmm tabarruk gi moom ab njariñ guy dellu ci ñoom la. Intabe. Kon Yonent bi salaam tef nit ki daal koy jël daal di koy diw ci yaram, kooku daa am njëriñ gum bëgg mu del moom mooy tabarruk ci lan, ci loo xam ne dafa jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy nit ki daal di toog, keneen ki toog, ñu daal di jël am koo xam ne moom jël na Yonent bi salaam jàpp na mu daal di koy jàppoo. Loolu mënta tekki mukk sax naam ne ka nga xam ne moo nekk ci wet ga jëfut loolu, kooku noonu mbëggam ci sam lu mu wàññeeku, ndax kii nii la muy def lenn lu koy jëriñ, wala kii moo gën a moo ëpp ta'zim jëmal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko moom. Ànd ak ne saxaabatu kiram ñoom ñëpp ku ci mënoon a tabarruk ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ci taxaw, ndax xam nañ ne njëriñ te njëriñ lañuy te njëriñ lañuy njëriñ lañuy woon. Waaye amut fii nii ci tabarruk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amut lenn lu cay tekki ne nga xam ne mooy tabarruk ci loolu, kooku noonu moom am na luy wane ne moom moo war a gën a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kële ba nga bëgg koo tegtaloo. Ndax jëmmi tabarruk ci yëfi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nekkul ak jaamu Yàlla. Jëmmi jëf ji dafay tegtale mooy taadim ku nekk ci xol ba pare, waaye nekkul jëmmi jëf ji moom mooy taadim. Intabih, mooy ku Yonent bi sallam jëf li jëlu ko, ko kenn du ko wax ne dafa am ñàkk taadim Yonent bi sallam, taadim dafa wàññeeku. Wuteeg ka nga xam ne moom Yonent sallam dafa juddu nekk mu nekk bis bu rëy, mu war a wone mbégte ci bis boobu, war a jaamu Yàlla suñu borom taadiman, naam, di wilaayati nabi sallam, mu daal koy bàyyi. Jaxase nga ñaari mbir yi bokkut fii. Kon awalan amut fenn fu mu saxee ne saxaaba yi ñi nga xam ne ñoom ñoo jël, ñi nga xam ne ñoom la Urwa di tudd ne saxaaba yi tuubee ni bees la, loolu fan nga ko jëlee? Sax na ci saxaaba yi mag ya dañ ko doon def ba nga bëgg a saxal ne ñoom dafa am leneen loo xam ne moo tax ne ngeen ñoo gënoon a yittewoo. Ñetteel bi mooy lii di tabarruk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yaramam, ci lu jóge ci moom, loolu dafay dugg ci buntu lu dagan. Laazim ba nag la muy tegtale mooy nit ki moom la shakka ne loolu bokk nañ day wane li nga xam ne moom mooy taadim. Ànd ak ne ñeen ci borom xam ne comme la Xaafis Ibn Hajar day wax ne saxaaba yi bis boobu li tax ñu feeñal loolu ngir won yéeféer yi ne leen koo xam ne ñun ñi lañ mel ci moom, bis boo leen yaakaaree ne dinañ ko bàyyi ngeen def ko dara, di ngeen torox. Kon loolu tax sa bu Urwa demee mu leen wax leen loolu, mooy ne bis boobu dañoo gën a feeñal loolu ngir am lu ñu won li nga xam ne moom mooy yéefar yi. Kon foofu noonu amul dara luy tekki saxaabatul kiram ñu daal di jël wala bokk ñu daal di ñoom ñëpp, wala bokk amul dara luy tekki ne am ñu ndaw ñoo xam ne def nañ lu ëpp ci ay jaamu Yàlla, wala def nañ luy tegtale bëgg Yàlla wala bokk bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñeneen ñi defut. Déedéet, defuñu loo xam ne jëf jëmmi jëf ji dafay tegtale ne nit ki ka defut nekk ci wetam moo ko gën a bëgg, te amut fenn fu la waxee ne moo tax Urwa bam demee dafa ta'mim mbir mi ci saxaaba yépp la ko delloo, dana wax ñu bees ñi ci ñoom. Kon gis na ne ñoom ñëpp ñoo ta'zim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii ngi taxaw yor seeni jaasi, ku bëgg a jege ñu puus la, ne la puusal. Abu Bakr Siddiq taxaw fii, Omar taxaw fii. Am na sax ay wax yu mu leen yu ñu wax. Ana foofu noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg loxoom ñu jaayante ak moom ci bay'atu ridwaan. Ana foofu noonu ñu ndaw ñi def loo xam ne dafay ñu mag ñi defuñu ko. Wa hada li mooy lan, ban istidlaal la mën a doon ci naka la nit di waxee ci xam-xam di istidlaaloo di.
Ànd ak beneen mbir, beneen jaxas gi mooy li nga xam ne moom mooy ahlu sunna su ñuy wax saxaaba yi seeni jëf ak lañuy ba, lañ cay tegtaloo mooy lu ñu bokk ñoom daal di koy ba. Waaye ab saxaabi yi daal di def mbir sàngam ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi daal di koy iqraar ci mbir moomu, ñun duñ ko génne ci la saxaaba yi daal di ba, donte ñeneen ñi defuñu ko, donte ñeneen ñi defuñu loolu, donte ñeneen ñi saxut ñoom ne def nañ mbir ma. Kon ahlu sunnati wal jamaa la nga xam ne ay saxaaba yi def nañ ko ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye def nañ ko ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund ci alquran bi di wàcc. Su fekkee ñaar wala ñetti saxaaba ñoo ko def, ñun daal di koy accepté, daal di koy approuvé, ñun dañuy xam ne Yonent bi lii sunna ci sunna la, ci sunna la, ci sunna la bokk. Kon su fekkoon ne dafa am ñenn ci saxaaba yi di ko def, ñeneen ci saxaaba yi defuñu ko, laazim bi lu muy doon mooy rek ne kon saxaaba yooyu wala bokk nga xam ne defuñu mbir mi, imma mbir mi jotewuñu ko, wala imma am na lu ko tee def, wala imma nekk nañ ñoo xam ne def nañ ko feneen ci jamono jooju noonu, nekkuloon forcément ma def, wala ñu ngi nekkoon ci beneen mbir moo xam ne ci jamono jooju noonu moo ëpp solo mbir mi. Intabe mooy mbir mën naa doon mbir boo xam ne mooy mafdul, am mbir boo xam ne mooy afdal ke mbir mi. Man jamono yi may def li nga xam ne moomu bële moo ko gën ci jamono ñi ma koy def mu doon lu gën. Ku xam saxaabatul kiram xam ne yiw du toog am ñu toog di bàyyi ci des. Ñaari mbir mooy am: yiw bi nit ko moom am ngant ko mënu ko def ci ñoom, wala mu daal di occupé wu ci leneen loo xam ne ci jamono jooju moo gën ci moom ko mu def léeg-léeg di def. Tayib, li nga xam ne moom mooy talabatul ilm, li nga xam ne mooy sàkk xam-xam, li fay wax ne mooy bokk na ci naafila yi, naafila gën ko ci naafila. Am na jamono joo xam ne beneen naafila mën na koo gën ci nit ko moom. Jug guddi julli ci jamono jug guddi julli instant yooyu noonu bokk na ci naafila yi gën mooy julli ci guddi boog ngay julli. Waaye nag mën naa dem istixaal ci loo xam ne mutlaqan bële moo gën, waaye ci jamono yi bii moo gën. Am waa joo xam ne ngi lëntal nit ñi di réere seen pas-pas, bëgg leen jël yóbbu leen seen maam li nekkoon, seen baay la ñu nekkoon. Kële taxaw di julli fële, kii nekk fii di leeral réeru kooku, ke nekk fii di leeral ko daal koy gën, ndax dafa daal di nekk ci loo xam ne ci jamono jooju noonu moo féete, moo gën a nekk priorité que mu daal dem taxaw fële di julli. Kon fii ne amul lenn lu ci fekkoon, xataa su fekkoon ne sa saxaabatu ñu ndaw ñi dañoo defoon loolu daal di wëriis ñu mag ña ci mbir yooyu kese lay dugg. Waaye doon mukk ñu ndaw ñu toog ñoom di def loo xam ne dafay tegtal bëgg yéen ak taazim ko, ñu mag ña toog amul tere leen ko tere def, ñu lay toog di xool ña ndaw ñu koy def, ànd ak ne mu sax ne ñoom ñoo leen gën a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sax ñoo leen ëpp li nga xam ne moom mooy ngëm Yàlla. Loolu yëpp su fekkoon ne Oustaz Ahmed bàyyi na xel bu baax a baax a baax a baax a baax ci lii muy tegtaloo, dina yëg ñaari mbir. Dina yëg ne moom lam doon daw far na ca tab bi, dina yëg ne tamit bunt bi mu ahlu sunna wal jamaa la ñoo moo jub xocc. Li waral loolu mooy suñ jëlee li tabarruk ci li nga xam ne mooy li bawoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tabarruk googu noonu dafay ne say dellu ci lii, mooy dafay dellu moom ci ne ñooñu kon dañoo bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ koy taazim, moom foofu la ko dugal, te foofu day dugg foofu nag. Su fekkee nit dafa ñëw ne ñu léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom sax na dañ ko war a taazima, bokk nañ koy taazim mooy tabarruk ci ay athaaram. Tayib, kon man Damay tabarruk tamit ci athaaru ña nga xam ne dañoo bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir taadim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu ñu te damay tabarruk ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir tamit bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee ne ab shérif la, ñooy shérif, suñu fuutee sax yére mën naan am nañu koy def. Mu gis ab shérif su tiflee ma lekk. Bu ma gisee kax waliyu boo xam ne dafa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu mu tiflee tamit ma jël diw sama yaram. Fu ma gisee waliyu boo xam ne gis na sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi seet si na ko ginnaaw ma faatoo comme ni mu saxee ci ñoom waa tariqa boobu ak ñeneen ñu ba tasawuf, su boobat ko kooku tamit damay tabarruk ci ay mbiram ngir ta'zim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Ahmed nan lay daba ko dàqal ko yoonam. Ahlu sunna ñu am lay ne ko lay bi njëkk am mooy ne ko lii ngay wax ni saxut lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareelu mbir bi mooy li firnde loolu mooy ne saxaaba yi dafa duñ ko keneen ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bagg ko saxaaba yi ba defuñu ko Abubakar, defuñu Omar, defuñu Usmaan, defuñu Ali. Moom mooy te ñooñu amul ku leen gënoon bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu firndeel ni kon baggañ ko baggoogu noonu mooy wane ne kon mbir mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoo mënoo ko daal di koy boyal. Ànd ak ne waaye li mu def noonu ba daal di tabarruk ñeneen ñi nafsu shay la Ahmed Diop def ci gàmmu. Ndax Ahmed Diop fi mu teg gàmmu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a taadim, kee tamit ne yéen dañ ko war a taadim. Ahmed Diop sa taadim googu noonu mën nañ ko ngir dañ koo boyal, mën naa koo tënk tamit ci bis, mu daal ci boole bis ngir bis boobu dafa làmboog bis bi Yonent bi juddu. Kon man mën naa caa tamit def ay mbir yoo xam ne day wane taadim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ko defee mën na ko wax tamit kii moom daa ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kii dafa gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kii dafa nekk doomu Yonent bi wala sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon taadim Yonent bi sallallahu mën naa ko jaar taadim ko moom, mënu ko dàqal dara. Lu mu wax fii rek kële mën na ko wax fële, lu mu layal kii rek kële mën na ko layal. Lii na maa jàpp dama ko wax nag ngir rafet njort ci moom, jàpp naa ne mbirum eggul foofu moom. Su fekkee mbirum egg na foofu moom kenn xam amatuma ci benn pexe. Bu fekkee mbirum foofu la egg amatuma ci pexe, damay ragal nag mu dal ma la ma daloon ca ka ma doon waxtaanal ko xam dafa am ëppal ci takfiir, ma jàpp ne dama koy ilzaam ab wax, mu daal di koy mu nangu ilzaam ba wedam looma, ndax da doon dàq moom lépp loo xam ne dafa jàpp ne dañ koy tuddee code rek wala dañ koy tuddee li nga xam ne mooy loi rek, moo donte sax li ngay signé pour dugg ci ab application la, accepter condition yi, moom jàpp na ne loolu yëpp kéefar la. Boobu afoon dafa jàpp ne lépp luy loi rek kéefar la, moom bëgg ko ilzam da ko yow ba ngay dugg ci logiciel bi am na loo signé, loolu defu yéefar. Mu ne ma iyaadan billah, man loolu dama ko jël daal di fexe ba am benn ba am logiciel boo xam moom mooy moom ma dindil loolu. Waaw, man ne boo xam ci foofu gëmam gi mu gëm ne lépp luy tuddee loi kéefar la, jàpp moon dina egg foofu. Ragal nag sa Ahmed Diop mu daal di lazim bii ma koy indil mu daal di koy mu nangu ko boobaa nag boobu moom dootuma am beneen pexe. Waaye man jot ci moom mooy du ko nangu, moo jàpp naa ne eggul foofu moom. Te nag fii mu jaar nag ba daal di saxal gàmm moom keneen mën na fa jaar mu daal saxal loolu, wala saxal nag lu ko raw, saxal lu raw loolu. Ndax dootul mën a dàq sax ku dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bàmmeelam dafa def xeeti taazim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne da koy teg ci qaayida li nga xam ne moom mooy Ahmed Diop, mooy lan? Bu mu def lu xaraam, bu mu def lu lislaam tere. Mën na laa indil na Yonent bi na lislaam daganal ñu tawaaf ci Kaaba ngir ne dafa doon bu sell, mën naa dem di tawaaf ci xabru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu dul Ahmed Diop daal di indil ko lay bu koy wan ne tawaaf ci Kaaba dañ koo tere, wala tawaaf leneen lu dul Kaaba, tawaaf ci xabru Yonent bi sax dañ koo tere. Kële mën na koo dugal ci baabu ta'zim nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mën na wax sa tawaaf dafa nekk lu xaas ci li nga xam ne moom mooy Kaaba gi, donte loolu dina am problème pour daal koy indil moom.
Waaye nit ki mën naa dem di fóon bàmmeelu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu dina ko nangul ne ko dafay taazim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mën naa fa def yeneen xeeti mbir, mën naa tamit tàmbalee di màggal yeneen bis yoo xam ne am na lu làmboog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay mbir yoo xam ne am na ci dal na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa mën nañu ma fi wax ji te beneen yoon ñu jéem a jeexal li nga xam ne mooy partie bi, ñëw ci yenn mbir yoo xam ne dafay aju ci bidaa ak mbir yoo xam ne wax na ko. Xalaat nañ tudd rek mooy benn mbir boo xam tamit tey teg Ahmed Diop ba tey daa mel ni sax ñi nga xam ne ñoom ñooy waa bidaa sax liiru leen nag ñàkk xam gi mu xam ne ahlu sunna wax ci wàllu li nga xam ne moom mooy jëmmi bis boobu dañu koy dàq, mooy jël ko. Ahlu sunna wal jamaa li tax ñu dàq bidaa gàmm kon da ca bokk mooy taxsiis gi ñu taxsiis ab bis, mooy lu Yàlla sunu borom daal di boyal yéen daal ko boyal taxsiis ko day dugg ci baabul bidaa, ndax taxsiis dafa laaj dalil. Mooy loo xam dafa ñëw mutlaqan nga da koy taqyid, ku jàng usul xam ne dañ koy leen di dalil. Bal dañuy dem ba usul day dàbbali dugg ci ndax alquran mën na wa sunna mën na taxsiis quran wala yi nga xam ne mooy mën ñoo qayd ko sunna ak mutlaqul quran, dañ ciy dugg di ko tegtaloo. Ndax sax yi nga xam ne ay dalil la, ndax istixsaan istisxaab ndax mën na taxsiis umum sangam. Léegi Ahmed Diop bëgg ñu indil umumu sharia, ijtihaadaat ay lekkkatu guddi cere ñoom ñooy ñoo bëgg koo taxsiis. Xam ne yoon nii jaam mën na doon xam-xam mooy daan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taazim ko dul am la, mooy ne yéen sax nga jàngal ne mën nañu ko taazim, mën nañu salaatu ala nabi mën ko def foo toll, mën nga bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk loo xam ne dañ ko boyal. Moom mu ñëw taxsiis ko ci benn bis. Léegi Ahmed Diop foofu mooy problème, mu ñëw laaj ñu léegi dañuy ndax neen moom gisut ngee naan bis boobu ku ko def da ngay am nangami tuyaab. Loolu dem nag beneen naal naa ñëw ci biir di ñëw wala ma gaawantu ko nii rek. Loolu di ba tey di firndeel tasawur gi mu ñàkk a tasawur masala bi. Ahlu sunna wal jamaa suñuy wax naan kenn warta jël benn bis te jàpp ne bis dafay ngëneel, mooy taxsiis gi mooy wane ngëneel googu noonu, mooy jëmmi nga taxsiis ko rek, mooy yow bis yëpp day romb doo gàmmu ci benn bis, waaye su bisu gàmmu ñëwee nag am ci moom loo xam ne moom bis biir moom doo ko romb, moom doo ko mës a toxal, su la rombee romb na la. Loolu jëmmi loolu rek mooy gëm am ngëneel goo gëm ci bis bi la. Te nag ay bis moo xam bis la, moo xam bërëb la, moo xam jëmm la, képp ku jàpp ne dafa am ngëneel gu ci rek foog mu am dalil. Ni nga xamee ne tiflitu Abu Bakar Siddiq gis ñu ca ngëneel te xiyaas ñu ko ci tiflitu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amuñ ca dalil, noonu la ñu xamee ne bis bu mu munti doon kenn du ko joxum ngëneel lu ñu am dalil ci ngëneel. Daan ne Yonent bi di ca juddu loolu ngëneel la, dafa laaj dalil, dafa laaj dalil ne loolu day jox bis ngëneel. Su bokkoon bis yi yonent yi judd yëpp day am ngëneel, te pourtant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ñuy tere ñuy taxsiis bisu àjjuma ci di def jaamu Yàlla, di ca taxsiis li nga xam ne moom mooy woor, te àjjuma ci la sax ne ci nañ bind sunu moom aadama, muy bal ci mbindum aadama jëriñ binde Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam naa ne moom gëmut ne dañoo bind Yonent bi sallam si leew nañu binde, waaye aadama kon bokk na ci asbaab wala bokk ci Yàlla jaarale bindu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te Yonent bis boobu tere nañu woor, tere ñu daal koy ñu fi jublu ay jaamu Yàlla. Loolu day tegtal ne ab bis duñ ci jublu ay jaamu Yàlla daal di koy jox ngëneel lu dut ne dañoo sax ci alquran dafa am ngëneel, ngëneel sàngam. Waaye ngëneel loolu la ñu laaj dalil taxsiis boobu noonu, waaye da ko jëmmi faaw rek ñu daan ne ah ku gàmmu am ñaari tuyaaba, mu daan ñu mën de gis ma ko bind loolu. Ànd ak ne nag loolu dama gën a di yéem. Nee na peut-être ñiy wax ñooy wax rek, waaye moom day dellu seeni diire ndax am nañ ci di soxla ci taxaw. Bal su fekkoon ne ñoom waxuñu sax ne ku def gàmmu sàngam da ngay def nangam, fekkoon ne sax ñoom waxuñu loolu, loolu teggul li ahlu sunna di wax. Ñoom jëmmi nga jublu bis boobu di ca def jaamu Yàlla rek, loolu dafay tegtal ne bisu am ngën yoo ko jox, am na masiya ci beneen bis yi. Su fekkee ne loolu Kon lu tax ngeen tàqale jullit ñi? Su fekkee ne bisu gàmm da ngeen fay def amul benn masiya ci yeneen yi, kon loo leen di wuteeg ahlu sunna ci loolu indi wute gi ci ak nit ñi, te ngeen nekk ñoom da ngeen bañ wute, bëggu leen jullit ñi tàqali ko. Kon loo tax saay bu at bi ñëwee ngeen changé bis, dañ leen ko changé. Su boobaa ahlu sunna daal ne ah waa bis yooyu kenn teer ci jaamu Yàlla. Su fekkee ne benn mesure boo xam ne moom ci bis ba ngay gàmm yow ba ngay naan waaye man tey gàmm na, waaw lu teex nag kon léegi saay bu chaque at de ko changé def beneen bis, nga ne bis boobu daal ab bis la boo xam ne man ci lay libre pour nga rek wane gën sama mbégte yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba nga xamee ne yow da ngaa tàmm bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ca jaamu Yàlla sunu boroom, loolu mooy taxsiis gi ahlu sunna bañ, te loolu mooy ngëneel gi nga ko fas. Lu dul loolu day doon abaf. Ànd ak ne ñoom sax na dañ caa teg ay yiw yu rëy. Gis nga am na benn yu doon na def naa ci tontu kenn ci seen sëriñ yi mooy Baye Niass, dana ko moom kese de na ñëw bis bind nañ ci ñoom, daa am fu mu ko toxalee di indi, defoon na ci tontu di xam le ne te lu siiwale sax ci ñoom nag far mooy ne bis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu moo gën sax bisu Laylatul qadar. Mbokk dañuy tegtaloo mooy Laylatul qadar mooy alquran, Yonent bi moo tax mu wàcc seen wax ñoom. Kon bis bi Yonent bi juddu moom moo gën bis bi nga xam ne ci la alquran wàcc. Guddi Laylatul qadar moo gën guddi xam donte ñi defoon na ca leeral ci guddi Yonent bi, ndax Yonent bi sallallahu guddi la juddu ko topp mbir xam ne loolu nekkul lu wér ala kulli haal. Kon loolu lu ne fàng la ci seeni téere ak seeni wax. Ba am jóg ne moom gisu ko, te am ngi koy waxee mooy ne loolu moo gisul ñoom ñu koy wax lu mel noonu. Ànd ak ne loolu du changé dara, mais nag ñu koy wax safar nag ñoom nag ñoom yemuñu ci pas am pas-pas nii rek ne bis boobu am ngëneel gum am, waaye nag am na ay ngëneel sax ñu ko jox nag yu raw ngëneel yi ñëw ci am ne mooy alquran ak sunna ci bis yi Yàlla daal di joxoñ ne bis yi ngëneel la. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Su fekkee ne du appliqué wu ci ñii di gàmmu, xawma ñoom ñu appliqué wu. Màggal bis bu Yàlla waxut ne danga ko war a màggal, beral ay jaamu Yàlla ci bis bu Yàlla comme yeneen tam waxoon nañ ko war a beral jaamu Yàlla, bal beral bis jaamu Yàlla ci bis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund na ba faatu beralu ko jaamu Yàlla, daan romb nii comme yeneen bis di rombe saxaaba yi noonu, nga daal di xëy yow def ko yoon nit ñi di ko topp, tasaare ko di ci wuutele jullit ñi, di wan ne day tegtal liy wane bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu fekkee ne dugg ci aay bi, xaw ma kan may dugg ci aay bi. Loolu fekkee ne ko tashri' ci yoonu Yàlla, xam lan mooy doon tashri'. Su fekkee nekkul bidaa gu ñu ŋàññ, xaw ma lan mooy doon, lan mooy doonati bidaa goo xam ne dañ ko ŋàññ. Laal na bii di ñëw incha allah, am na mooy doon jotaay bi mujj. Nañ taxawaat tuuti ci jëmmi taxsiis ab bis, wala jàpp ne ab bis daa am ngëneel, wala ab bërëb dafa am ngëneel, wala jërëm wala ab jëmm daa am ngëneel, te jëlee ko ci li nga xam ne moom mooy li Yàlla ko yonentam daal di jàngale. Ñoo ngi jaajëfal mbokk yëpp, di leen jox daje beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.